Jërë ngeen jëfati ci seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Dalee nag jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Ponk ya ca gën a fës, personnel technique ak administratif yi nekk nag ci daara yu kawe yu Sénégal nag ñu ngay wéyal seenub grève, banque seen yoxo ci seenub liggéey. Jëwriñ ji ñu dénk njàng mu kawe mi ma ngay jéem wuti saafara. Jamono ji ñuy wax ak yéen nag ma ngay daje ak seen gréviste yooyu, maanaam banque seen yoxo. Beneen ponk ci biir xibaar yi, xalif général des Mourides nag joxe na ndigal ngir ñu toj marché gare bu mag jaba boobu nag ñu jàpp ne nag ay samba boy dañu fay làqatu di def nag sudul noonu, moo waral nag kon ndigal la jib na Baay Faal ya la ñu ko sas nag ñu fas yéene cee sëgg nu mu gën a gaawee, gannaaw ba askan wa féete ca boor yooyu doon naqarlu lay xew muy ñàkkuk kaaraange ga. Dinañ wax it ci signalub ITV bi ñu dagg. Masata Diack nag la muy sàkku rek mooy nañu daal di yeesalaat mbaa bokk ñu def ay tëralin yu yees ñeel wàllum audiovisuel ci Sénégal, ndax coow yi mel nii dañ ko war di moytu. Naka noonu it moom expert bi ci wàllug marketing nag di naqaru tamit li tax rek RTS du mën a teg kon jongante yi soxal Coupe du monde bi yépp. Argentine nag nërmeelu na ci kanamu Arabie Saoudite 2 bal ci 1. Lionel Messi nag moom moo dugal bitub Argentine bi ci fukkeelu simili bi, jaarale ko ci penalty. Saoudien bi nag di Salah El Chehri daal di dikk rek kon moom it fayul équipe am, waaye Al Dawsari dafa ñëw nag daal di làbbali, moo waral nag kon Arabie Saoudite daal di am kon ndam loole ci kaw équipe bu mag bi ñu ràññee lool ci wàllu football ci àdduna bi. Lii bu jeex nag daan ci toftal yëglekaay yeeg la ñu xëyee tey jile. Bu ngeen taaxirloo tuuti ñu faram fàccee xibaar yi. Dal na jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Ni ma ko xewoon ci ndoxteel li nag, jamono ji may wax ak yéen, jëwriñ ji ñu dénk lépp lu soxal njàng mu kawe mi mi ngi seq waxtaan nag ak ñiy grève di personnel ak technique ak administratif bu ñeel daara yu kawe yi ci Sénégal, bankoon seen yoxo nag ci liggéey bi, ndax rek nag anam yi ñuy liggéeyee ñu ne anam yu jaarul yoon la, ak ay ñaxtu yu bari yoo xamante ne tey jii jëwriñ ji dafa taxaw rek ngir indi ci saafara. Gannaaw loolu ñu dem ba diwaanu Kédougou, élèves yu lycée Massiré Ba bu Kédougou ñoom nag dañoo daal di génn ñoom it salle de classe ya. Li ko waral rek bokk na ci mbirum courant bu ñuy sàkku nag ci seen daara joojee. Naka noonu it ñu ne amaloon nañu sax ab doxu ñaxtu bu yaatu boo xamante ne ña ngi ko jeexalee ci préfecture bu Kédougou. Lu toll ci 2 fan nag la ñu fas yéene grève. Dañ ci ànd ak Ibrahima Diabakhate moo ñu toogal ci diwaanu Kédougou.
Jàngalekat yi le takku ba dëgër nañu jëmmal xaatim ya nga xamante ne déggoo woon nañ ko 26 février. Looloo waral nag ba ñu amal ab waxtaan ngir daal di xool naka la ñuy def bu loolee amul.
Muy ndollet boo xam ne war na ñëw ci payoor gi ñu war a jubbanti ci ndetteelu weeru janvier 2023. Ay fan a ngi nii wala ay weer, boo demee jël sa bulletin de salaire, da ngay seetlu ne dafa am benn ligne boo xam ne mooy l'impôt bi nga xam ne liggéeykat yi dañ ko war a fay. Bu dee bu jàngalekat yi dafa tàmbalee taawee ku jëm asamaan, ñu ne loolu du mën a ne.
Ñoom ñi leen ne xel nanguwul sax ñuy daal di waxtaanaat ci xaatim yoo xamante ne déggoon nañu ko ba noppi.
Li nga xam ne nii moom moo xaw a tey suñu xel mooy dañu gis ne bi ñu xaatimee daaw ba ñu demee ca weeru mai, ca ndetteelu weer wa, am na lu mu defoon loo xam ne méngoowul ak li ñu xaatimoon. Kon gannaaw defoon nañu ko, ñu jàpp ne kon ku ndóbin rey sa maam, boo gisee lu ñuul da ngay daw. Looloo tax ñu teel a artu ne ren moom Li ko daggee 25 fan, nga xam ne sax fin janvier jotagul, la ñuy tàmbale bañ a nelaw, toog di xaar ngir nguur gi jëfe li nga xam ne moom la waxoon, parce que nag loolu lu ñu xaatim ba pare la, te tamit dégguñu fenn foo xam ne dañu war a delluwaat ngir di ci waxaat, parce que weesu nañ wax.
Seen naataango ba jàppanteeg ay kankurang ca Kubanam nekk ci Casamance nekk mbir moo xamante ne naqari na leen lool. Ñoom ñi le sax ne dañuy sàkku ñu gën leen a jox cër.
Du lu yees, lu fi yàgg la, waaye de ñun dañu jàpp ne saafara ko jot na. Jàngalekat yi dafa am mission bu am solo bu leen fa yóbbu, boo xam ne nguuru Sénégal moo leen ko dénk, mooy jàngal seen doom yi ngir ñu mën a tekki ëllëg.
Comme que waxtaanaat moom nekkul mbir moo xamante ne lu ñuy mën la, jàngalekat yi le ne lenn dong moo fi sës bu nguur gi sàmmantewul ak kàddoom, te moo di daal di dàbbaliwaat yëf yi, dellu ci grève ga nga xamante ne nekkoon nañ ko bile yoon nag ci anam bu gën a tar.
Ma ngoog foofee ca Mbour la ak syndicat jàngalekat yooyu, ñoom it doon dànkaafu nguurug Sénégal ci jafe-jafe yi ñu sàkku rek ñu daal di ci indi saafara, mu bokk rek ci ay accord yu ñu wax ni ñi ngi ko amaloon ci atum ci weeru février. Ñu delluwaat Kédougou, waxoon nañu ko léegi, ak ndongo yi nekk ca lycée Massiré Baba. Ñoom nag ñoo daal di rek soobu ci ab grève, ñoom it génn ca classe ya, ndax nee ñu seen daara ja amul courant, am na ay jafe-jafe yoo xamante ni ñi ngi koy jànkonteel. Joxu ñaxtu nag la ñu amal ba ca préfecture ba. Foofe nag ba ñu fa yeggee daan nañu rek wax li leen naqari yépp. Ibrahima Jabaxate.
2 fan grève, loolu la élèves yi nekk ci lycée Massiré Ba bu Kédougou yëkkati seeni naqar ci ñàkkum courant ak ndox ci seen école. Ginnaaw dox ñaxtu bi ñu amaloon ci seen lycée ba préfecture bu Kédougou, jébbal nañu ab bataaxal kii di préfet bu Kédougou pour wane seeni jafe-jafe ci biir lycée bi.
Dañoo doon dox. Les grands frères yi, suñu grands frères yi, ñoom réglé nañ ñoom li nga xam ne moo leen seen wàlluwaay quoi. Ñoom réglé nañ ba ñu am bus. Léegi ñun tamit ñun ñoo war a def loolu, régler suñu électricité pour suñu rakk yi ak pour ñun. Ñun génn guñu ci école. Desel nañu 2 ans te ñun ñu ngi def ci mbooloo bi daal, ñu ngi jàng, mais électricité amul. Te suñu expérience yi, pour suñu expérience yi scientifique yi, suñu expérience scientifique yi, foog ñu am électricité, parce que léegi lépp dafa développé.
Ci assemblée générale bu ñu amaloon ci buntu préfecture bi, joxe nañu ab autorité yi pour ñu indi électricité ak ndox ci seen lycée. Li ko mooy daañu généraliser grève bi ci biir région bu Kédougou.
Ibrahima Jabaxate. Ñu jógee Kédougou, des ba tey ci njàng mi, yegg nag ba Xombol. Xombol googe nag amal nañu fa li ñu duppee journée d'excellence, maanaam daal di rek sargal ndongo yu ñu gën a ràññee, ñu xarañ lool ci at mi foofee ca Xombol. Mairie ba nag moo ni taxawee gannaaw sargal boobu it mu am ci ay ndongo yoo xamante ne jagleel nañu leen ay bourse ngir nag ñu mën a wéyal seen njàng ci anam yu mucc ayib. PDG bu Groupe Futurs Médias di Youssou Ndour moo nekk parrain ba. Cheikh Anta Diop ak Sey Latira.
Ci 150 ndongo di jàng ci l'école yu suufe yi, l'école yu duggu doom yi ba lycée, ñu leen doon njukkal fii ci Xombol, muy élèves yi nga xamante ne ñoom la ñu gën a ràññee ci seenam njàng. Ñooñee lañ doon périer tey fii. Maire Xombol di Maguette Boye na li tax mu def ko, daa bëgg ndaw ñi gën a góorgóorlu ci seenam njàng, xarañ ba ëllëg ñu mën a tekki, nekk ay cadre fii ci Xombol, mën a yor dëkk bi.
Jom ji nga xam ne nii moo nekk ñun, benn montre yeewoon ko, moom la ñu bëgg a delloo gone yi. Nit juddoo na ci condition yu metti, seen kër amul courant, amul ndox, ndekki li du manqué, day manqué. Bu ñu demee, bu ñu wàccee, wóoruñu di dañu añ. Mu jàng jël premier, ñëw soppi mbir yi ci seen biir kër. Loolu laa bëgg ngeen porté ko. Bu condition yi méttee, jàng leen, bu neexee, jàng leen, ndax ëllëg ngeen mën a changer les conditions. Ba Xombol kenn dootul soxla leneen, dootu ko soxla feneen. Lu ñu soxla daf ñuy fekk fii.
Ren jii de ñu taamu ci nag ab thème, waxtaane ko, maanaam réseaux sociaux yi lañ lay yàq ci ay réputation ci ndaw ñi.
Faites attention.
Yéen ndaw ñi, na ngeen def attention bu baax a baax a baax ci réseaux sociaux yi, wax ju ñaaw jeeg yenn comportement yi.
Pour voir son comportement web.
Ku ma xam-xam na ne dama yëngu ci affaire wu xale, te éducation dafa nekk lu nga xam ne que ni moom mooy jiitu ci xale. C'est très très important que lépp loo xam ne que ni nit da koy def, mu xarañ ca, ñu mën ko sargal pour mën a influencer d'autres pour ñu mel ni ñoom.
Daanaka kilifa yu bari nag teewoon nañ ko, ku mel ni nag Abdourahmane Diouf jiite Awale, Birame Faye nekk ministre délégué. Ren jii de Youssou Ndour la ñu bàyyile woon bés bi, waaye kii di Ngone Ndour moom moo ko fa teewaloon. Njukkeel nañ ko, jox nag Youssou Ndour ay cadeau yu baree bari ngir rafetlu liggéey bi nga xamante ne mi ngi koy def ci réew mi.
Cheikh Anta Diop, ku ni njàng nag ne tàggat, ndax tàggat dafa di lu am solo. Tey nag technicien comptable yi ci Sénégal nag ñooy sàkku rek ñu gën leen a dimbali ci métier mi ñuy def, ndax léeg-léeg dañuy ñàkk formation, te it léeg-léeg métier mi dafay laaj rek ñu mën a méngoo ak xarala yu yees yi. Ordre bi ëmb technicien comptable ak associé yu Sénégal ñoo doon janoo ak taskatu xabaar yi. Amadou Aram Diagne moom moo wax ci seen tur, ci turuk ordre boobu. Ñu teewlu ay kàddoom.
Am loo xam te ne Sénégalais yi am nañ ko, muy expert comptable yi. On est plus de 200 experts comptables inscrits, ñoo xam te ne ñoom xarañ nañ ci liggéeyu audit, commissariat au compte, assistance comptable. Mais ñun, balaa ñuy certifier compte yi, foog ñuy sukkandiku ci ak ñoo xam ne ñoo ñuy jàppale ci liggéey bi. Ñooñu ñooy technicien comptable yi. Problème bi ñu seetlu nag ci Afrique mooy formation technicien comptable yi dafa dese ci pratique, maanaam ci expérience pratique. Da ngay gis xale yi dañuy génn ci école yi, am formation bu ñuy wax théorique, mën nañ débuter compte yi, crédité, mais xam pratique.
Ñàkkum kaaraange ga ci gaar bu mag doon loo xam ne askan wi yàgg na.
Ma ngoog, ñuy jéggalu rek ci jafe-jafe yooyu, daal di nag àddu ci leneen. Wax nañ ko sànq ci ponk yi, muy nag ndigal li tukkee ci xalif général des mourides, te muy nag ñu toj marché gaar bu mag foofee ca dëkk bu sell ba. Marché boobu nag ñu ne bari na li fa samba booyee di nekk di def naka sudul noonu. Àjjuma ji weesu sax, ñi yeewoo ca bor yooyu di askan wa ña nga doon nag def doxub ñaxtu di naqarlu ñàkk kaaraange ga. Ndigal la nag sas nañu ko tey ji taalibi ya. Dañu ci ànd ak Papa Balla Gueye ak Talla Samb.
Ñàkkum kaaraange ga ci gaar bu mag doon loo xam ne askan wi yàgg nañ koy jooytu. Tey ji ndigal jib na ngir fexe loolee lépp ñu daal di ko fay jëlee. Sëriñ Bass Abdou Khadre Mbacke mi yore kàddu xalif général des mourides di fësal seen bëgg-bëgg ngir soppi xar kanamuk diwaanu Touba.
Ndigal li nag weesuwut barab bi ñu tuddee gaar bu mag, te yaakaar naa diggante daaw ba ren ñëpp a ngi dégg la fay xew ci loo xam ne dëppwut ak ni dëkk bi war a mel. Sëriñ bi nag jox ndigal sëriñ Amdi, jox ko ndigal ne ko bu àjjuma ak jàmm ñu dem fa, buñ demee xool la nga xam ne moo indi jafe-jafe ba lépp ñu dindi ko ba mu set wicc. Li tax mu taamu ko ci nag bari na, ndax wóor na ku ne ndigal bu jógee ci kër Sëriñ Tuubaa dem ci kër Maam Cheikh Ibrahima Fall, samaan wa taaxatan rek la fay fekk.
Liggéey bi nag ñu jébbal ko ñi nga xamante ni ñooy Baay Faal yi, njabootu Serigne Modou Mbenda Fall ak Serigne Amdi Fall. Ñoom ñëpp nag ñoo fas yéene booloo ngir daal di taxaw ci liggéey boobee nga xam ne xalif général des mourides santaane na ko.
Képp koo xamante ni kii sa yaakaar yaa ngi ko wékk ci sunu jàmbaar ji di Maam Cheikh Ibrahima Fall, am nga ndigalul jekk te xam ne lii sëriñ bi digle te bëgg ko, sëriñ bi digal na képp ko di taalibe bu àjjuma ak jàmm nu daje fa gaar ba ni ko sëriñ bi waxee. Ndigal lu nu joxoñ ñu def ko, ñu defe ko na ko sëriñ bi bëggee. Nun Baay Faal nag li nu tënk mooy ndigalu sëriñ bi. Buñ nee wow na wow na, buñ nee tooy na tooy na.
Mu bari ci ay mbir yoo xamante ne dëppoowul ak dëkk bi. Serigne Bass Abdou Khadre di xamle ne am na ci yeneen liggéey yoo xam ne fas yéene nañ cee taxaw tem gannaaw gaar bu mag, jëmle ci wàllum corniche bi nga xam ne am na ñu fa dëkk, waaye itam li jëm ci yar ay xaj ak yu ni mel ci biir dëkk bi nga xam ne loolee lépp dañ koy tere ci diwaanu Touba.
Xalif général njiital xaadri ci Afrique de l'Ouest, Afrique bi féete kon bëj Saalum nag, daal dinay amal rek ab nemmeeku ci bëj gànnaaru réew mi, muy Cheikh Sadbou Taxiola. Foofe nag mu am ay kàddu yu mu fa yëkkati, rafetlu bu baax a baax diggante bi Sénégal ak Mauritanie. Naka noonu it mu daal di sàkku rek ngir jàmm am ci ñaari réew yi, waaye ci Afrique. Cheikh Sadbou Taxiola, ñu teewlu ay kàddoom, xalif général des cadres, ci micro Ousseynou Diop.
Ne Yàlla taxawuñu, taxawul leen ñaari gouvernement yi, muy bu Sénégal ak bu Mauritanie. Seen taxawaay rafet na.
Te nu ngi ñaan Yàlla sunu borom jàmm ci réew mi.
Cheikh na nee na mi ngi ñaan Yàlla sunu borom Yàlla wàcc jàmm ci réew mi.
Ak ci njaboot yi.
Ak ci njaboot gi.
Te jox leen sutura.
Nee na mu defal leen sutura, sàng leen mbalaanum sutura.
Biir ak biti.
Biir ak biti.
Teg leen ci yoonu siraatul mustaqim.
Nee na mi ngi ñaanal nag njaboot gépp, yàlla na Yàlla teg ci siraatul mustaqim, rawatina nag umma islamique bi, jullit yi ci àdduna bépp. Cheikh naa ngi leen di ñaanal Yàlla na leen Yàlla teg ci yoonu siraatul mustaqim.
Defar réew yëpp, defal it ndaw yi, teg leen ci yoonu siraatul mustaqim.
Defar réew mi, defar réew bële.
Defar nee na Nee na defar réew mi, defar réew ma ñu jógee muy Mauritanie, defar nag réewu jullit yi ci àdduna bépp.
réewu jullit.
Yàlla na leen Yàlla defar.
Ñu àddu ci wàllu napp gi fii ci Sénégal. Ñu jàpp nag ni bu ñu ko jaglelee daal ab bëccëg, dana doon rek porox ndoll boo xamante ne nag ñi yëngu ci wàllu napp gi daañu mën a seq waxtaan ba indi saafara ci jafe-jafe yi ñu ci faral di yëkkati. Jëwriñ ji ñu ko gàll nag moom moo gisee noonu ci ab ndaje moo xamante ne nii nag acteurs ya teewe woon nañu ko, muy Pape Sagna Mbaye. Ñu teewlu ko, mooy jëwriñ ji ñu dénk wàllu napp gi ak Ousseynou Diop.
Defe naa ni la première révolution bu ñu fi mën a indi dans le secteur de la pêche mooy ñu def dans l'agenda du gouvernement une journée nationale pour la pêche. Bii journée mondiale la, journée mondiale la, mais journée nationale dafay bokk ci agenda wu président de la République. Wax naa ak moom ci biir pêche bi te xam naa loolu dina ko nangu. Te président Aliou Thiam mi ngi sa loxo. Dafa nekkoon sama mébét ba may wax ak moom, ma échanger ak moom ci loolu, mu jox ma ci kàddoom, ma xam ni bët du yenu waaye xam na lu bopp antan. Ku ci nekk boo ko joxee li mu moom, liggéey bi dafay oyof, sell te am njëriñ ak efficacité.
Abdoulaye Anne, ñu jégglu, moo taataan kàddu yooyu. Ñu wax ci commune bu Louga ak commune bu Ngidile. Tey ñaari nag gox yooyu dañoo joxante loxo rek ngir seet daal nu ñuy fexe rek ba génne seeni askan ci jafe-jafe yi ñuy jànkonteel. Muy nag ñaari commune yoo xamante ne bari na lu ñu nuroo tey jile, waaye it bari na foo xamante ne ñu ne faaw ñu liggéey fa. Thierno Fall la ñuy fekk ji ca diwaanu Louga.
Louga ak Ngidila donte ñaari commune lañu moom seen bopp, waaye tey ji tàqale leen dina jafe lool ndax li leen lëkkale ci wàllu taarix ak dëkkuwaay dafa bëri.
Am na ay jamono ñu leen daan dëppale, ñi dañuy xëcc ñaan waa Ngidila temps yi moo gën a avancé, waa Louga di xëcc naan non, Ngidila benn la. Entre Louga ak Ngidila ñun ñoo bokk le même passé, ay ñun ñoo bokk démb. Kon nous devons travailler ensemble, la main dans la main.
Dëkkandoo gu yàgg googu nag moo waral ba tey ji ñaari communes yi war a mën a boole seen doole ngir gën a mën a suqaliku. Loolu nag di lu nga xamee ni si kilifa yi ñi ngi ciy xalaat.
Li ëpp solo mooy intercommunalisation boobu mënta ñàkk ci suñuy diggante, parce que il faut ñu def loolu mën a jàppalante pour que ñu fexe ba nga xam ni ñi nga xam ni ñooy ndaw ñi ak population yi fi nekk di fi yeewoo, muy bu Louga ak bu Ngidila, ñu fexe ba kenn ku nekk am ci loo jàpp, ndax loolu moo am solo.
Ci wàllu suuf si nga xamee ni si ay jamono juróon na ay rëq-rëq ci diggante ñaari communes yi, kii di meeru Ngidila mébétam mooy fexe ba nu ñu ko jariñoo, waaye lépp doon njariñu askan wi.
Li am solo mooy ñu bañ koo caxat-caxatee jox ko ñu kenn xamul, waaye ñu fexe ba population bi jariñu ci. Suñuy doom mën a toog fii ci réew mi di ci liggéey, di ci dund, di ci def seeni kemtalaay kattan pour am lu ñu suturaale seen njaboot. Kon li am solo mooy ñu fexe ba yi ñuy am fu mu mën a jógee ci àdduna, muy projet buy dimbali xale, dimbali population bi, ñu jéem a fexe ba góorgóorlu ci pour.
Commune bu Ngidila doon daloo locaux yu bees yi nga xamee ni fa la ñu tuxal rajo communautaire dëkk bi. Loolu nag bokk ci liggéey yi nga xamee ni si maire bu bees bi mi ngi koy amal fii ci diiwaan gi ban ko sampee ci bopp gox beeg léegi.
Ñi ngi ko doon wax léegi muy signalub ITV bi ñu dagg. Massata Diack nag moom mi ngi koy naqarlu tey sàkku rek nag lu soxal wàllug audiovisuel fii ci Sénégal ñu xoolaat tëralin yi lu jëmit ci match yi tukkee ci Coupe du monde bi te RTS di ko teg. Xam ngeen du yëpp nag la mën a teg. Lu soxal lool it nee na am na lool lu ko ci naqari. Kon mu mel ni am na lu ñu war a gàggantewaat bu baax a baax ci mbirum audiovisuel fii ci Sénégal. Ñu teewlu ko moom Massata Diack mu xamee ci wàllug marketing.
Je pense que lu metti la, neexul dara, metti la man trop. Man wax naa ci ne war nañ trouver benn solution judiciaire wala waxtaan jibo, état bi tëddee njaaxaanay, waxtaan ak ñoom, fexe ba ku ci ne am loo ci am benn lot de match tasaare ko. Bon, mais malheureusement doxul. RTS dafa bëgg exclusivité, Waaw, nañ ko jël, mais nag le problème mooy daañu léser supporters sénégalais yi ci benn côté, mooy match yëpp duñ ko mën a xool, 28 match rek la ñuy xool ci 64 yi. Solution bi mooy ñu def loi, nañ def loi audiovisuelle ci compétition sportive internationale yi. Loi moom soo amee ñëpp ci tënku, mais tant que defuñu loi, anarchie bi day am ni ak ñuy xëccoo ay droit day am. Mais nag suñu defee loi, je pense que professeur Abdoulaye Sakho mi nga xam ne spécialiste de droit la, ak Matar Sylla xam ne c'est un ancien DG de la RTS ak ancien négociateur de l'URTNA, donc mënoon nañu leen utiliser pour ñu defal ñu benn loi.
Pape Massata Diack nekk expert ci wàllu marketing sportif. Ñu des ba tey ci wàllug wér, wàllu tàggat yaram, wax ci Argentine bi nërmeelu tey jile nag ci kanamu maanaam Arabie Saoudite. Argentine nag ñu gën koo xam ci réew moo xamante ne réew mu mag la ci wàllug sport, rawatina ak football. Lionel Messi nag kon moo dugal bi bu njëkk bi, jaare ko ci penalty ci fukkeelu simili bi. Gannaaw bi saoudien bi di Saleh El Chehri daal di dikk nag égaliser ci 48eelu simili bi. Al Dawsari daal di ñëw moom it dàbbali, may nag Arabie Saoudite ñaareelu but ba ci 53eelu simili bi. Argentine bu Lionel Messi dana daal di jano ak Mexique aser lay doon 26 ci weeru novembre bu 19h jotee, mooy nekk kon ñaareelu jonganteem ci Coupe du monde boobu di am ca Qatar. Ñu daal di nag dellusi fii ci réew mi, wax nag ci défaite bi nga xamante ne sunu gaynde yi, xam ngeen ni am nañu ko démb ci kanamu Pays-Bas. Supporters yi nag ñu bari nag di ko naqarlu, muy supporters yi nga xamante ni ñoom ñoo féete fële ca Doha. Bu leen naqarewul sax nag, xëy na am na ay kàddu yoo xamante ne yëkkati nañ ko te jàpp ni mën nañoo defaraat lu bari bari ci équipe bi. Suñu envoyé spécial Mamadou Ndiaye ca Qatar.
Voilà, Mor Gueye, comment vous analysez cette défaite?
Ben, c'est dommage, hein. Je pense qu'on aurait pu sortir avec un 0-0. Malheureusement, je pense qu'on a pris deux buts qu'il ne fallait pas prendre par peut-être inattention, une naïveté. Mais bon, on voit aussi la différence entre des on voit la différence entre des équipes très très expérimentées et des joueurs qui n'ont peut-être pas forcément le même niveau, quoi. Mais bon, je pense que rien n'est perdu. Il suffit en tout cas de retravailler avec le coach, les joueurs, pour que les deux prochains matchs, on puisse s'en sortir, quoi. Waaw, match tey moom vraiment ni mu demee woon 0-0 moo gënoon juste, mais dañ gis après équipe bu Hollande bi wane expérience am, jouer un peu plus calme, écarté jeu bi et puis dugal ñu bii yoo xamante ne vraiment moo nañ ko bañ a jël. Mais loolu mooy wane différence bi entre le très très haut niveau et peut-être des joueurs qui ne sont pas au niveau bi ñu war a nekk en termes de compétition. Mais bon, dara jeexagul, nañu accroché wu liggéey, coach bi liggéey ak joueurs yi pour ñaari match ñëw, Yàlla may ñu ndam.
Merci beaucoup. Mais ce qui fait mal ci défaite bi rek mooy que on a pris deux buts en 10 minutes. Parce qu'à la 80e minute, on était à 0-0 et on était à égalité. C'était un très bon match. Mais on ne méritait pas de prendre, le match ne reflète pas cet écart de deux buts. C'est ça le problème.
Quelle leçon vous tirez?
Maintenant, il n'y a pas de problème. Il faut gagner les deux autres matchs, les deux prochains, et on est au deuxième tour.
Il faut qu'on était en face de la meilleure équipe d'Europe. Et puis il faut aussi ñu xam ne tamit ñii seen jeu vraiment c'est un jeu de qualité. Ñun tamit Sénégal, on n'a pas démérité parce que aussi ak lu ñu mën di wax, l'équipe a été au niveau. Et aussi bon, je pense que suñu prochain match bi di ñëw, on fera le nécessaire et on va prendre les trois points, inchallah. Donc daal li am mooy que il faut ñu xam ne on doit sortir de notre poule et on doit se qualifier parce que ñun dañoo ñëw ak yaakaar te lii nga xamante ne mooy Sénégal, mooy supporters yi ñëw, ñun ñëpp dañoo ñëw en masse pour supporter si équipe bi. Et c'est la première fois dëkk bi nga xamante ne Sénégal ñëpp di ñëw en masse ci Coupe du monde parce que gëm-gëm bu ñu am la ndax dañoo gagné nu ñu koy waxatee la CAN. Donc il faut ñu def le maximum pour indi ndam li, incha Allah.
Ñu des ba tey ci match Sénégal Pays-Bas démb nag ca fan zone bu Parcelles Assainies, supporters yi nag amoon nañu lool ak mbetteel ci défaite boobu Sénégal am. Dañu ci ànd ak Abdoulaye Diop, Amadou Ba ci caméra bi.
Terrain Akapes mujj sedd lool ginnaaw ba Cody Gakpo dugalee but bi ci camp yi Edouard Mendy ci 84e minute de jeu. Xol yi mujj am naqar lool ginnaaw ba waa Hollande dugalee seen ñaareelu but bi. Balaa loolu terrain bi xumboon lool, ñépp am yaakaar ni Sénégal dina am ndam bi ñu mi-tempwee.
Sénégal day gagné. Day gagné bilaay. Ah, Ismaïla Sarr.
Deuxième mi-temps bi, incha Allah, ñun moom gañ rek lañ gis quoi, gañ rek.
Waaye ci mujjanteel gi, Sénégal mujj ñàkk match bi. Mbër mi di Manga 2 jàpp ni Sénégal moo yeyoo woon ndam li.
Yaakaaroon naa ne Yàlla mun nañu ndam, mais comme Yàlla mooy maye, Yàlla jox ñale Pays-Bas ndam, donc nañ ko sant rek, di ko ñaan prochain match ñu gagné.
Supporters yi moom jàpp ni li tax Sénégal ñàkk mooy joueurs yi nga xam ni dañu am gaañu gaañu.
Blessure yi dafa moo handicap match bi, mais sinon mënoon nañoo samp nul.
Ñaari remplaçant yoo xam ne am nañ ko, ñoo xam ne dañu blessé te nekkoon ci digg bi, doon jouer rôle bu am importance, muy Abdou Diallo ak ki nga xamante ni moom mooy Cheikhou Kouyaté. Ndax bi ñu génnee, gis nga ni ci côté ñoom ci lañ commencé ñeme sax di song sunu défense.
Loolu taxul ñoom ñëpp ñu am yaakaar ni équipe bi mën na qualifier.
Mais on reste confiant parce que comme ñetti match la, gëm nañ ne perdre nañ benn match bi, mais perdre ñu lépp. On va se qualifier, incha Allah, pour huitième de finale yi.
Lii nag nekk njëkkeel bi yoon Sénégal di ñàkk match bi muy njëkk a fubal ci Coupe du monde. Bu fekkee gaynde yi ñàkk nañ xeex bi, xare bi moom jeexagul.
Mangook ci jamono yi ñuy wax ak yéen sax nag, sunu gaynde yi, gannaaw rek ba ñu daanoo démb ci kanamu Hollande, Pays-Bas, ñi ngi def nag seen beneenub tàggatu ngir rek waajal seenub jongante boo xamante ne war nañ ko amal seen digganteeg Qatar lay doon. Muy sunu gaynde yooyu, ñu leen ñaanal rek ndam. Yegsi nañu ci yëglekaay ak la ñu xëyee tey ji li Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Kaa am na ca Qatar, ku dugg na. Le Quotidien nañu caaf xam na démb ne match Sénégal Hollande bi woon démb, waa Hollande ñoo mujjee gagné match ba 2-1. Gaynde Sénégal yi ñàkk seen match bu njëkk ci Coupe du monde bi. Journal bi jàpp na ne ñoo ngi ci pression. L'Observateur nañu gaynde Sénégal yi war nañu gaynde. Yéenekaay bi boole ceeg di ñu jàngatal li doxul ci match bu démb bi. Ci défense ba ca la tàmbalee, di ñu xamal ne ñaar ñi ñu boole ci axe central bi di Kalidou Koulibaly ak Pape Abdou Cissé dañuy ñaar ñu mënuta ànd ci défense. Milieu terrain bi ñu sampoon démb it di Idrissa Gana Gueye, Nampalys Mendy ak Cheikhou Kouyaté, journal bi li mu leen jàppe moo di milieu sans boussole, maanaam milieu terrain bu xamul fu ñu taxaw. Góolub Sénégal bi di Edouard Mendy, L'Observateur nañu bu doon ab miir la, ñu ne miir ba bënn na. Krépin Diatta ma ne woon ca wet ga waroon di def différence, ab kuraaram dafa far bouché fat, mënuta dem munta dikk. Yéenekaay bi dikk ci waxtaan wi ak i footballkat yu fi newoon, ku ci mel ne Pape Fall mi xamle ci biir L'Observateur ne ci maxub démb bi, bi Cheikhou Kouyaté génnee ca la problème ya démarré. Henri Camara moom li mu gis ba di ko wax ci biir L'Observateur moo di kii di Ismaïla Sarr moo desee mat li ko doon doyee, moo waroon a taxaw taxawaayu leader, waaye malheureusement des na. Ñu des ba tey ci match Sénégal Pays-Bas bi woon démb ak Sud Quotidien mi ñu xëy wax ci xëtam mu njëkk ne gaynde yi ci ak muñ leen ca la ñu dooree seen Coupe du monde bi. La Sénégal ne ko manees naa wax ne dañoo tarxiis. Les Échos nañu gaynde Sénégal yi donte ñàkk nañu démb, waaye taxu leen a ñaaw ci xare bi, ndax lu rëy la ñu football. Ci footballkat yi Sénégal yi football lu rëy ci match démb bi, yéenekaay bi jukki na ci Youssouf Sabaly mi mu ne ñu fu nekk la warta warti démb ci terrain bi, dem na ba jeex. Cheikhou Kouyaté gàcce ngaalaama, ne taxawaayu gëree la taxaw démb. Naka noonu it Kalidou Koulibaly, Ismaïla Sarr ak Krépin Diatta ak Edouard Mendy daal ñooy ñi nga xam ne journal bi jàpp na ne war nañu xoolaat seen toogaay. Nathan Ake di footballkat buy football ci équipe bi Hollande bi ne ci xët mu njëkku Les Échos: ñun xamoon nañ xel ne balay match bi di jeex danañu leen piéger. Journal Record nañu waaw kay, wax jaa ngi noonu, orange yu Hollande yi ak piège dig ndëgg sërëx la ñu tegal Sénégal, gaynde yi ñëw tàbb ci. Ni match bi mujjee ñun ñëpp la naqari, te ginnaaw may entraîneur bi moo tax nangu naa gàlloo lépp. Kàdduy Aliou Cissé la ci xët mu njëkk Record yéenekaay. Moom Aliou Cissé, Le Témoin nee nañu Louis van Gaal mi entraîneur bu Hollande jàngal na ko démb lan mooy football. Ay leçon de football la Louis van Gaal jox Aliou Cissé. Enquête yéenekaay bind ne touché mais pas coulé. Gaynde yi donte ñàkk nañu démb, waaye taxul muy àdduna bu tukki ci ñoom. Kàdduy capitaine Koulibaly mel ni lu koy dëggal ci xët mu njëkk journal L'Info. Kalidou Koulibaly nee na Coupe du monde moo ni mel, lépp ci détail la wékke, waaye nag dese nañu ñaari match yoo xam ne match bu ci nekk final lañ koy jàppe. Nampalys Mendy nekk ca wet ga mooy dëgg, nañu siggi jàpp confiance te ñaari match yi ñu dese ñu gar ci suñu bakkan. Défaite bu naqare wanaasu jafee jàllale, Source A nee nañu moo ñu dal ci match bu démb bi. Ay attaquant yu yaafus yoo xam ne dara mënuñu ko dugal ak góol bu gën a yéwén Père Noël di maye loolook loolu. Président Macky Sall mi seetaane woon match ba, Les Échos nee nañu bi match bi jeexee ma nga woon ca vestiaire, moom ak première dame Marième Sall doon dëfal gaynde yi. Karim Wade it, Source A mi ngi ñuy xibaar ne ma nga woon ci stade ba démb doon seetaan ak a supporter gaynde yi, waaye gisewut ak Macky Sall, da ko snobé, muy Macky Sall di yeneen autorité yi. Tribune nañu ci lu amul sikki sàkk nag am na ay médiateur yu nekk ca Doha yoo xam ne la ñuy jéem di ko fexe mooy yëy nopp Karim Wade ngir mu def ni Idrissa Seck ak Pape Diop, maanaam dem ànd ji ak Macky Sall. Deal bi ñu ne dafa am ci diggante Karim Wade ak Amadou Ba, Direct News nee nañu premier ministre Amadou Ba weddi na ko. Nee na moom Amadou Ba 2012 ci la gëjee wax Karim Wade wax, nee na musuta dem Doha, musuta gisee ak Karim Wade.
Te 2012 gi ñu mujjee wax waxtaan wa sax Karim Wade ko sàkk woon. Ministre tourisme ak loisir di Mame Mbaye Niang ma ne woon démb ci Assemblée nationale mi ngi ci xët mu njëkk journal Le Mandat. Ubbil yéenekaay bi, budget bu ministre am la ñu ko doon wooteel démb. Budget bi, journal bi nee nañu mi ngi toll ci 8 milliards ak genn wàll yu tegas lëf. 80 député ak juróom ñoo woote budget ba, 44 ànduñu ci. Le Mandat nañu waaye moom ministre Mame Mbaye Niang, bi ko Abbas Fall sulilee coowal Prodac li ak 20 milliards ak juróom-ñeent ya ñu cay wax, moom Mame Mbaye Niang tontu na ko ak diplomatie ne dana ko amul ci kaw suuf benn rapport bu ma épinglé ci mbiri Prodac yooyu ngay wax ak 20 milliards ak juróom-ñeent ya ñu cay coow. Dëgg la nag dañoo nekk ci politique, waaye man kenn musumaa gis may songu kenn baa may accuser kenn te boole moo ko ak i preuve. Tey jii su ma la accusé woon dara, yow Abbas Fall, bala ngay génn fii nga toog dinaa la joxi preuve.
Mamadou Mohamed Ndiaye, ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Mbokk yi, yéen it sant nañu leen, gërëm leen, yéen ñoo ñu fare woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Rédaction bi dina fi teewaat ci yeneen jotaayu xibaar. Ñu leen di ñaanal kenn dalug jàmm te di ko sàkku ci yéen. Bàyyi leen ngeen ànd ak Pape Cheikh mu wéy ak yéen ci Midi Plus.